يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. أما بعد، فيمتاز شهر شعبان باقترابه من شهر القربات والطاعات، ويمهد لاستقبال شهر رمضان، وهو شهر له فضل عظيم يتجلى فضله فيما يلي: غفران الذنوب في ليلة النصف من شعبان. قال صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى ليطلع في ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا مشرك أو مشاحن. وقد لعن الله سبحانه وتعالى قطاع الرحم في القرآن الكريم: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. وقال صلى الله عليه وسلم: من هجر مسلما فوق ثلاثة أيام فمات دخل النار، والعياذ بالله. وفي هذا الشهر المبارك ترفع الأعمال إلى الله تعالى. عن أسامة بن زيد: قلت: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. قال صلى الله عليه وسلم: ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. ومما يستحب في هذا الشهر الإكثار من الصيام كي يهيئ الإنسان نفسه لصيام رمضان. عن عائشة رضي الله تعالى عنها: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرا أكثر من شعبان، فإنه كان يصوم شعبان كله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ñoo ngi tàmbale suñuy kàddu ci sant suñ boroom mi nga xamee ne moo wax ci téere bu tedd bi ne na ngeen di njëkkante aw yiw ak lu baax, ndax yéen ñépp ci man ngeen di dellu, man suñu boroom. Di ko sant, di seede ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ko wala topp ko dana jur njariñ, ñàkk koo jaamu jur lor ku dul moom. Day seede ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaamam la, ndawam la. Yal na Yàlla yokk ci moom ngërëm ak xéewal ak mucc, ak képp koo xamee ne yoon wi mu xàll yaa ngi ci jaar ba ila yawmi diin. Mbokk yi tedd yi, danoo nekk jamono ju màgg, jamono ju tedd, muy weeru Shaabaan. Bokk na ci li weeru Shaabaan ràññikoo te muy baraxlu, bokk na ci lim ràññikoo dafa jege weeru màgg muy weeru koor, weer wi nga xamee ne mooy weeru topp Yàlla ak jaamu Yàlla, mooy weer wi nga xamee ne baraxlu, mooy weer wi nga xamee ne moo ñuy dugal ci weeru koor. Loolu moo tax mu bari ay ngëneel lool, bari njariñ lool. Ngëneel yooyu nag mën nañ koo tudd, mën nañ koo tënk ci ñett. Ba ca jiitu, weeru njéggal la, weer woo xamee ne suñ borom dañ day fi jéggale ay bàkkaar, rawatina guddi gi nga xamee ne moom lañ génn, muy guddi nisfu Shaabaan. Alayhi salaatu wasalaam wax na ne inna Allaha taala la yattaliu fi laylati nisfi Shaabaan fa yaxfiru li jamii xalqihi illa li mushrikin aw mushaahin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñ boroom guddi nisfu Shaabaan Day xool mbindeef yi, day xool jullit ñi. Nee na jéggal ñépp, jéggal mbindeef yépp ba mu des ñaar. Ka ca jiitu mooy koo xamee ne day bokkaale Yàlla ak keneen, wala koo xamee ne dafa am noonoo ak mbokk jullitam, wala dafa tongu mbokk jullitam, wala mu gàddaay ko, wala mu mere ko. Nee na ñaar ñooñu rek la suñ borom dul jéggal, waaye ku dul ñaar ñooñu suñ borom dina la jéggal guddi nisfu Shaaban. Loolu day wane ne weer woo xamee ne dañ cee war a defar diggante yi. Kenn waru cee noonoo ak sa mbokk wala sa moroom, wala nga dencal ko lu ñaaw. Ndax alayhi salaam, ndax suñu borom bu delloo ci Alxuraan dañuy fekk muy tëkku ñi nga xamee ne ñooy dog ak mbokk. Nee na fa hal asaytumu in tawallaytumu an tufsidu fi l ard wa tuqatti'u arxaamakum ulaika alladina laanahum allahu fa asammahum wa ama absaarahum. Nee na bu ngeen bis bu ngeen wanee ginnaaw li ma andi te muy lislaam, ngeen nekk ci suuf si di yàq ak di dog ay mbokk, di dog ak mbokk. Nee na day ñooñu dama leen a tëkku, te mooy ñi nga xamee ne dama leen a jox ay cër ba pare kaste seen cër yooyee, jox leen ay nopp waaye ñu lu la ñuy doon, ndax buñ déggee lu baax doon ko topp, waaye jox leen ay bët donte ñu ngi gis, waaye nan xam ne danoo silmaxa, ndax buñ gisee dëgg loo buñ gisee dëgg duñ ko topp. Te tuxale nañ ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam mu ne man hajara musliman fawqa thalathat ayyam fa maata daxala naar. Nee na képp koo xamee ne dangaa meroog sa mbokku jullit diirum 3 fan, nee na boo faatoo sawar nga jëm, yaa wala yaasu billah, yàlla na ci Yàlla musal. Kon weeru defar diggante yi la lan toll, ku nekk nga yéene sa moroom aw yiw, yéene ko lu baax. Waaye itam mooy weer wi nga xamee ne su ci la ñuy yëkkati jëfi jaam ñi, ci la koy suñ boroom di yëkkati. Tuxale nañ ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne an Usaama Ibnu Zayd qultu ya rasulallahi lam araka tasuumu shahran min ash-shuhur ma tasuumu min sha'ban. Qaal sallallahu alayhi wa sallam dalika shahrun yaghfulu nnaasu anhu bayna rajabin wa ramadan wa huwa shahrun turfau fihi al a'mal ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfaa amali wa ana saa'im. Saxaaba bi ñuy tudde Usaama Ibnu Zayd dafa wax ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko man de gisuma li ngay woor ci weeru baraxlu nga di ko woor ci beneen weer. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam tontu ko ne ko baraxlu day dafa nekk diggante rajab te mooy ndeyu koor ak diggante koor, dafa nekk ci diggante boobu. Nee na nit ñi nag di ko sàggane. Te mooy weer wi nga xamee ne ci leen yëkkatee jëfi mbindeef yi, jëf yu baax yi ci leen ko yëkkatee, di ko yéegale asamaan, di ko yéegal ci suñu borom sa suñu borom. Nee na nag man ma bëgg bu ñu yéegal samay jëf fekk ma ci koor. Loolu moo tax bokk na ci liñ sopp ci weer wi ñi ciy baril koor, ndax nit ki danoo jëm weeru màgg, weeru tedd di weeru koor. Weer woowu dafa laaj ñu waajal ko, dafa laaj ñu waajal ko ba buñ ciy dugg ànd ci ak cawarte, ànd ci ak mbégte, ndax loolu mooy wane ne li ñuy def suñ borom nangu na ko. Bu nekkee ci lu baax, lu baax loolu ñu ànd ceeg cawarte, ànd ceeg mbégte, ànd ceeg kontaante, day wane ne suñ borom nangu na ko.
Moo tax weeru koor jamono jii lan ko war di waajal. Loolu moo tax tuxale nañ ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha mu ne: lam yakun nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yasuumu shahran akthar min shaaban, fa innahu kaana yasuumu shaabaana kulla. Nee na amul benn weer boo xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ci ëpp lu muy woor weeru baraxlu, ndax nee na weeru baraxlu yonent bi weer wépp la daan woor. Mbokk yi, bis bii ñu weesu muy àllarba, ku ne xam ne ne Yàlla defal nañu tawfeex ñu fàttali ko ci xew-xew bu màgg di ndaje mi nga xamee ne moom la borom Tuubaa njëkk a dajeeg Cheikh Ibrahima Faty ginnaaw ba mu ñibbisee ci tukki bu màgg boobu mu tukki woon te am fa 8 at. Ci xéewalug suñ borom ak ci ngëneelam may nañu ñu fekk ko màggal ko, Yàlla nañu ko Yàlla nangul te ñu fekk ko ay at yu bare bare bare, te lépp loo xamee ne def nañ ko ci ay jaamu Yàlla suñ borom nangul ñu ko, jotale ko ñu baax ñooñu di borom Daarul Muxti ak Cheikhuna Ahmadul Xadim ak jullit ñépp. Diggante borom Daarul Muxti nag ak Serigne Touba, diggante musuñoo gis ci histoire diggante bu yàgge noonu ak diggante bu gën a dëgëre seen ñaari diggante yooyu. Ndax bi nga xamee ne moom la borom daaru ganee àdduna, ci la ko waajuram Maam Mor Anta Sali jébbal Serigne Touba, ba tax li nekk ci moom lépp Serigne Touba moo ko ca def, moo ko jàngal alquran, moo ko jàngal xam-xam, moo ko tarbiya. Te loolu borom Touba moo ko waxal boppam, ndax nee na: Ibrahim alladi lam yufaariqni fi sigarihi wala fi kibarihi. Nee na borom daaru mooy ki nga xamee ne musta tàqale ko moom ci jamono yam nekkee ndaw, waaye musta tàqale ko moom jamono yam nekkee mag. Dellu wax ne musul te juyoog moom bi mu nekkee ndaw, musta juyoo moom itam bi mu nekkee mag. Ibrahim alladi lam yuxaalifani fi sigarihi wala fi kibarihi. Ba tax na mooy ki nga xamee ne moo gën a jëmmal njàngalem Serigne Touba, ndax Serigne Touba li ko fi taxawoon a ñëw mooy yeesal lislaam. Diinun siwa islaam yi laa yuhmadu inda illahi wa bihi nujaddidu. Cheikh Ibrahima Faty nag li taxaw nañu Serigne Touba muy lislaam moo ko gën a jëmmal, mooy jëmm ji ko gën a jëmmal, moo ko gën a dund ci nit ñëpp. Mën nañu wax loolu. Mooy royukaay bi nga xamee ne moo jiitu ci yoonu murit. Te liy firndeel loolu moom la Serigne Touba wóolu woon bi muy dem, ba tax ko mu bàyyi koog njaboot gi, bàyyi koog yoon wi, bàyyi koog lim fi bàyyi lépp. Waaye bokk na ci jikko yin mën a roy ci moom mooy matal kóllute, matal kóllute. Ndax ndénkaane yi nga xamee ne moom la ko Cheikhul Khadim dénkoon, taxaw na ci taxawaay boo xamee ne raw na njortu Serigne Touba bi mu ñëwee. Ba tax bokk na ci ba njëkkee daje la mu ko wax, bokk na ci la mu ko wax ne ko: ah, man de jàpp naa ne boo demoon bàyyi ma fi, ni nga taxawoo sama ginnaaw du ma ko mënal sama bopp. Kon foofu la ngërëm yam. Ndax lim ko santoon lépp def na ko. Ndax bi fi Serigne Touba di bàyyi ko, ñu tolloon ci jàng alxuraan ñoo fi nekkoon, ak ñu tolloon ci njàngum xam-xam, ak ñu tolloon ci ñu yar leen yarub diine, def ci ñoom jikkoy lislaam. Waaye bi mu ñëwee fekk na ca Sëriñ borom Daaru Muxti def loolu na mu gën a rafete, ndax njaboot gi mu fi bàyyi woon Bind na ay kaamil te Sëriñ Tuubaa ñëwut, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Ñu tolloon ci jàng xam-xam itam jàngal na leen ban ne ar, waaye ñu tolloon ci sàkku ngërëmul Yàlla ak tarbiya itam tarbiya na leen ba cheikhal ci ay cheikh yu bare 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 bare, ba ku ci nekk nekk ab làmp fa nga nekk di gindi ay nit. Te loolu li ciy firndeel mooy boroom xam-xamu bi nga xamee ne Mauritanie la dëkkoon ko way na lool da nee na: rabbal muridina wa aqra al banin an nujaba al azkiya tilka sinin fama ata al xadimu illa wahumu kahum illa wahumu kahumu qad barau wa shahimu. Nee na boroom Daaru Muxti Muhammad Abdullah al Alawi nga xam ne Mauritanien la, nee na boroom Daaru Muxti day yar na murid yi, jàngal na xale yi. Moo ne diir bi nga xamee ne moom la Serigne Touba nekkoon ca géej gi. Nee na Serigne Touba del suut lu dul ñam fi bàyyi woon, fekk na ñu jiitu ñu raw ci lépp loo xamee ne lu baax la. Nee na bi Serigne Touba jiitu dellusee, nee na ñam fi bàyyi woon lam séntu woon ci ñoom la taxoon mu andi leen fi, ñooñu borom Daarul Muxti fàggul na leen ko. Mooy ki nga xamee ne li tax ma wax la ne modèle la ci taalibe bu nekk, mooy buñ daan joxe misaal ci ku jub, borom daaru lañ ci daan joxe misaal. Te ak njub nag, mbokk yi tedd yi, mooy lépp, mooy li nga xamee ne moom la suñ boroom sant yonante bi ak ñi ko topp. Ndax suñ boroom dafa wax ci alquran ne: fastaqim kama umirta wa man taaba maak wala tatxaw innahu bima taamaluuna basir. Dafa wax yonante bi alayhi salaatu wasalaam ne ko nim na nga jub ni ma la ko digalee, yaag ñi ànd ak yow, te bul bew, bul bew, bul ànd ak ñi bew. Boroom xam-xam yi nee na lislaam li muy yaatu yaatu ci ñaar yooyu la nekk: bañ a jeng, bañ a ànd ak kuy jeng. Loolu mooy lislaam: bañ a bew, bañ a ànd ak ki bew, bul ko ci jàppale. Boroom Daarul Muxti nag Yàlla dimbale woon na ko ci baaxu Cheikhul Xadim, mu nekkoon exemple, royukaay ci ak njub. Te loolu Cheikh Mouhamadou Diop ak Dagana ci Irwaa un Nadim nee na moo saxal loolu. Nee na buñ daan joxe misaal ci ko jub, nee na borom Daaru Muxti leen daan joxe misaal, ndax dafa boole woon lislaam ju mat sëkk ak taalibe goo xamee ne dara desu ci. Te loolu nag mooy équilibre, ndax ak taalibe weesuwut jikko yu rafet ak sellal say jëf, def ko te Yàlla dong tax. Kon Yàlla ñu ko Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla may yoon wi nga xamee ne moom la xàll, suñ boroom sóob ñu ca te saxal ñu ca. Weer wi nga xamee ne moom leen dëgmal, Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm te may ñu ñu waajal ko ba dugg ci jàmm, dugg ci ak cawarte, dugg ci ak mbégte, te suñ boroom nangul ñu, ñu fekk ko ay déwén yu bare. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laxirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh.